Lan nga xalaat ci matchu Sénégal Tunisie?
Équipe bu nar jël coupe, te man dama gëm ne Sénégal day jël coupe bi, day dóor Tunisie, day dem final, day jël coupe bi. Équipe bu nar a jël coupe nii lay demee. Te man sama njort, man xam naa ni Sénégal moom, incha Allahu, Tunisie moom dañ koy dóor.
Ah, match bi waaw, joueurs yi moom nañ ko préparé comme ni ñu doon préparé yeneen match yi rek, parce que buñ xoolee match bi passé, am nañ ay failles, am nañ ay quelques défauts yi nga xam ne war nañ ko xoolaat. Aussi coach bi, man changement yi muy def dafa xaw a yéex quoi pour man.
Bon, ci ñu rencontre bi, lu ma ci gis daal, Sénégal am na les armes pour battre la Tunisie. Donc je trouve que joueurs yi, bu ñu respecté consigne coach bi ab ñu demee tamit engagement, nañ ci am ndam, parce que suñu rencontre contre Algérie, bu ñu amee défaite bi boobu, dafa mel ni vaccin la ci ñun.
Non, bañ ko yenu rek moo gëm naa ne war nañ ci mun génn, parce que dooroon nañu aller bi, mais retour bi yaakaar naa ne li ma gis nii, bu fekkee amul benn changement, war nañu mën a gagner quoi, war nañ ci mën a génn. Bu fekkee gëm nañ ko, ànd ak jom quoi ak fulla, war nañ ci mën génn pour man sama xalaat quoi.
Waaw, match bi moom nañ fas jom rek, comme que dem nañ moom ba àgg fii nii. Waaw, jom ak fulla moo koy mootali rek, parce que Sénégal moom mooy loolu. Gëj fii ñu egsi nii, gëj nañ fi egsi depuis 2006 ba léegi nii. Kon nag fii bu ñu fi egsee, war nañ ci mën a def fulla ak fayda, comprendre nga, buñ ñu ko gën a bëgg daal.
Am na bataille psychologique tam am na ci diggante ñaari coach yi. Alain Giresse moo jógee Sénégal, après Aliou Cissé remplacé ko, moo ko wutu ci équipe nationale bi. Tey jii nii Alain Giresse dem na ba wax ni xam na bu baax équipe nationale Sénégal mentalement. Donc lan nga gis ci diggante ñaari entraîneurs yi?
Ah, mais moom bu waxee loolu tamit aussi itam, ñun on a les meilleurs joueurs. Tunisie waruñu jaaxal quoi par man, parce que li ma yaakaar, parce que bu fekk amul benn joueur bi nga xam ne nii rek war nañu mën a jaaxal bu nekk Tunisie. Bu dee football, ñoo leen dàq football, ñoo leen gën a efficace aussi itam. Joueurs yi ñu yor yoruñu ko. Kon Alain Giresse boo waxee noonu pour bëgg a jouer ci kaw psychologique bi la.
Loolu bataille psychologique la, mais amuñ ci benn sens, parce que barki Demba Ndiaye, Algérie et Tunisie daje nag fii ak Mali, te Alain Giresse foofu la jógee dem Tunisie, mais ba tey taxul gañewul Mali. Mali naroon nañ ko gañe. Ku képp ku seetaan match bi dina xam ne Mali moo ci ëppale occasion ak tamit maîtrise de balle.
Mais Alain Giresse moom moo la gën a xam ni dimanche Sénégal da koy duma, parce que Aliou Cissé li mu def ci Coupe d'Afrique, parce que yow yóbbu na la Coupe d'Afrique ñaata yoon? Ñaari yoon, yóbbu la Coupe du monde, di nga dem ba fan quart de finale. Waaw, kooku Alain Giresse defu ko. Te Alain Giresse moom bi mu fi ñëwee, maanaam daal dafa doon jaay Sénégalais yi affaire bu nga xamante ni daal, mais tey nag Sénégal dina ko wan ni que yow doo dara.
Xam na mentalité Sénégal yi, mais yaakaar naa ne Aliou Cissé moo ko ëpp expérience, parce que équipe nationale bi tey yegg na fu nga xamante ne fu ko Aliou Cissé yóbbu na ko niveau bu nga xamante ni que Alain Giresse ba mu fi nekk moom yóbbuwul ko fu woon. Kon bu waxee loolu it pour affaire kii la rek, teg xel la nii rek pour jéem a dox ci maayanu Sénégal yi, teg leen pression, gëmloo na leen mën na leen di dóor, mais warul mu nekk quoi, jarul sax ñu def seen bopp loolu noonu. Parce que équipe bi boo xool Alain Giresse ba mu ko yor, niveau bu mu nekk nii tey ba ko Aliou Cissé yoree, ba ko Alain Giresse yoree, yeggu fa woon. Kon bu waxee loolu it ay kii la rek, bañ a gëm loolu rek, gëm ni ñoo leen war a mun dóor, dañu leen di dóor. Man gëm naa loolu.
Mais nañ def fulla ak fayda rek, xam ne tamit Tunisie tamit équipe la ni équipe yi rek, ñu bañ ko xeeb. Aliou Cissé tamit tegal ñu tamit lu ñu am rek, ñun loolu rek la ñuy ñaan.